Bariwul ay Sénégal bariwul ay King Fahd, comme ni nga xamante ni ñoom loolu la yor yor daal di xëyee.
Ah, Sénégal bari na ay King Fahd. Racine di Mal. Waaye bu soobee Yàlla ak yonente bi, lépp dina lijjantiku.
Ça c'est sûr.
Non seulement personnel bi, mais ci wàllu gestion bi ak nu mu mën a duggee ci loxoom. Bàyyi King Fahd Palace, hôtel Méridien la tuddoon. Gouvernement bu Sénégal moom ko, ñu tabax ko ci OCI 1991, ci jamonoy Djibo Leyti Ka, Abdou Diouf nekkoon président de la République. OCI boobu man maa ngi koy fàttaliku mel ni tey ci man. Ci lañ tabaxee woon canal 4 bii aw Colobane, aw buntu Colodel continuer canal boobu. Pour Ndakaaru am beneen balluwaayu ndox wu ñu mën a wàññee assainissement, ci financement yooyu lañ tabaxewaale woon canal boobu. Ak yenn yenn ci ay tali ci ñi ci la ñu tabaxe woon King Fahd Palace. Comme bi ñuy waajal ndajem francophonie, Macky Sall tabax salle conférence bu Abdou Diouf. Comprendre nga? Abdoulaye Wade nag bi mu waree def OCI moom itam, parce que réew bi def OCI dañ lay permettre nga tabax hôtel boo mën a dalloo say gan. Sinon Abdoulaye Wade ceetat li mu yàq Sénégal, au lieu mu tabax fi ay hôtel, mu ni mu dem xamu nu mu kootoog naar yi ba ni leen la fa nekk mën naa dalloo ay gan, mu ngi ci commodité, mu ngi ci état boobu noonu. Nu naar yi fexe bu dugalaat seen xaalis ci biir King Fahd Palace, ñu ji génne tur bi ci Méridien, tuddatul Méridien, tudde ko King Fahd, roi Fahd bu Arabie Saoudite, roi Fahd as-Saoudia la ñu ko tuddee. Comme place mooy hôtel King Fahd Palace, ñu nañ ko tuddee hôtel bi roi Fahd, hôtel roi Fahd, King Fahd Palace. Au lieu ñu tabax hôtel ci aussi Abdoulaye Wade bu Karim Wade, ñu tabax Méridien ba fa nekkoon, ñu tuddee ko King Fahd Palace. Mais après tout ça, ñu ko dugal ci loxo Racine Sy te gouvernement bu Sénégal moomoon ko, pexe Abdoulaye Wade.
Mu doon privé.
Ah, yow lu état moom, ay saoudien moomaat ko après. Ah, saoudien yi ñu dugal seen xaalis parce que Arabie Saoudite dafa bokk ci ñiy financé li ëpp ci ndajam OCI bi, parce que itam OCI bi lobby la boo xam ne ku nekk intérêt bi nga ciy dàq. Lobby la di. Maa ngi fàttaliku mu yoon am Sénégal, Ahmadinejad, temps yi moo nekkoon star bi doon def face américain yi, ndeysaan, ak tuutiwaay bi boobu. Xawma gars yi fu ñu jëlee ji interprète perse, parce que moo dominé woon temps yi. Gaajo mu ngi ci digg ndëndëm. Man maa couvrir woon, ndeysaan, rencontre Idriss Déby ak Bachir bu Soudan. Xam nga boobu Soudan ak Tchad ñu ngi ci xeex bu metti, conflit bu doy waar. Wade moo leen dajale woon palais. Bokkoon naa ci rare journaliste, def naa on était xawma 4 5 yu amoon chance assister ndaje boobu. Te man j'étais un peu à l'aise parce que ndeysaan ci laa mus a déggee félicitation ci Alassane Samba Diop, ndeysaan. Boobu man ak Antoine Diouf ak Sékou Diémé ñoo couvrir OCI bi, ndeysaan. Moo tax ma jàmbal yàgg naa def nag lu ko neex.
Ah bon?
Bi ñu wootee Bachir ak Déby palais, quelques journalistes dem fekk ko. Ma liggéey keroog, damay def nekk direct, nekk biir palais di liggéey direct, nekk direct ba nga xam ne ñun man échange arabe diggante Bachir ak Idrissa bi ñuy làkkante arabe, mi ngi nekkoon direct RFM. Non, dama aayoon nag reporter. Sama waay Alassane, jour boobu laa mos a dégg Alassane ni ma: "Sa waay, félicitation." Maa dañ doon xuloo rek. Baye Moussa, le lendemain, xam nga boo participer ci OCI, maanaam sommet, chaque participant dafa am prime de participation. Ñu ni médias yi, chaque journaliste war na am temps xawma ci xaalis participation ak benn tablette, benn non laptop, ordinateur. Tous les journalistes yi nekkoon foofu ñépp dem nañu mentionné, ñu jox leen seen xaalis, parce que loolu yoon la. Loolu du corruption, yoon la, nekkul ay per diem de, non, loolu droit la ci sa participation ci côté communication ak vulgariser ce qui se passe ci biir sommet bi, parce que sommet la. Le Quotidien xëy titré: "Corruption Karim Wade, journaliste yi nangam nangam, chaque journaliste a xawma lan 140 000, xawma 200 nangam nangam, et tey jii la ñu war a joxe ordinateur yi." Booy jaxasee journaliste dafa nekkoon yépp.
Il a fallu que ñu mujj téye ordinateur yi, joxuñu ko benn journaliste. Mamadou woote: mais qu'est-ce qui se passe? Le Quotidien li mu bind lan la? Ma ne ko ñëpp a jël, ñëpp a jël, ñi fi ñëw ñëpp a jël, parce que du xaalis bu ñu neexalaate, dañu ni prime de participation la pour couverture médiatique. Mu ni ah, loolu kay c'est normal, sommet dafay am kii, dafay am prime de participation. Man ko loolu damay wax ci. Ñun ñëpp ñëpp jommi, journaliste yëpp mujj nag journaliste quotidien yi nekk ay personnes indésirables ci biir sommet bi. Ndeysaan, ndeysaan, boobu sama xale bi Jaling Ba, Jaling Ba, Jaling ma ndeysaan moo fa nekkoon ak ndeysaan ak defe naa sama grand, xaw ma Mamadou Guèye la, xaw ma Biaye. Kan moo couvrir woon defe naa aussi, ndeysaan maa ngi fàtte, xamatuma, mais Jaling daal ci la bokkoon, sama copain boobu, sama xarit boobu ndeysaan ci jëmbal.
Yàgg naa jàmb.
Yàgg naa jàmb.
Yàgg naa jàmb.
Yàgg naa jàmb de.
Jëmbal.
Yàgg naa jàmb kon.
Jëmbal, ah, jëmbal.
Yàgg naa jàmb.
Yàgg naa jàmb.
Jëmbal fii la xëy tudd fi ay centaine de millions Abdoulaye Wade ak nangam nangam, Wade ni ko ciix dugal ko ci biir, gars yi manifester fii. Tët mu ngi noonu daal.
Day gën di far, yéeme na. Maam Khalifa, ñu daal képp ak li nga xam ne moo.